Yande mu rafet kaaro, ndeke yaa ko moom, a signé ma ci. Signature, ndeke yaa ko moom. Yande mu rafet kaaro, ndeke yaa ko moom, a signé ma ci.
Fii ñu toog nii tey mooy fédération Ànd Liggéey Ñombaato. 52 dëkk yi ñoo seq biir fédération. Képp kuy jigéen daal ci biir goxu Ñombaato, ci biir kër gi nga bokk. Tey nag di journée boo xam ne dañ ko fi taxawal keroog bañ ubbee kër gi ba tey, muy le 10, ñu def ko journée calebasse solidarité. Chaque le 10, ku soxlaa gis ñun jigéen ñi rek, boo ñëwee fii nga fekk ñu fi. Ñu ngi ci maraîchage, ñu ngi ci géej gi, ñu ngi ci lem bi, ñu ngi ci lépp, bawuñu dara. Multi service la ñu yore. Groupement nag laa njëkke, dem ci union locale, dem ci cercle des femmes, ñëw ci fédération, ba tey jii ma takk bande madame le maire. Kon nag may sant Yàlla, di gërëm jigéen ñi, di sant jigéen ñi, àndale ko rek di gërëm suñu maire, di ko sant ndax mi ngi ñuy suivre, di xool ba bési tey bii mu mun a jël bande bi teg ko ci sama kaw. Calebasse yi de ci jëmmu boppam soxla nañu jàppale, ndax nit ki boo koy la nga koy maye xaalis, nga jàngal ko métier, bu ëllëgee ci jëmmu boppam métier boobu mu mun koo def, mun a am rendement ci boppam. Man de dama seet ne moo ñu gënal. Bu fekkee métier bi dugg nag, nga am lu accompagner métier boobu, yaakaar naa ne calebasse yi gën a dox, dina gën a yaatu, dina gën a ratax, ndax calebasse yi nag gis nañ ci njëriñ. Ndax tey jii su weeru koor wi buy jublu, comme weer wii nii ñu taxaw nii, dinañ jënd ay bagages, ay suukar, ay diwlin, lépp pour calebasse yi séddoo def suñ weeru koor. Buñ toogee ba Tabaski jublu, dinañ jënd ay pomme de terre, ay soble, ay yëpp. Yooyu yëpp nag ñu ngi ñaan rek suñ ñu si jàppalee daal, épargne ba sa calebasse yi dina gën a mun a yokku, suñ mun-mun dina gën a mun a yokku, te dootuñ dem si banque di jël taux d'intérêt bu méttee métti bi, ëllëg si biir ñu di ñu taxaw ñuy buddi suñuy soble du ñor. Képp ku amul calebasse sa dëkk sax, nga créer am calebasse sa dëkk, ñu boolante ko nag ak bii nga xam ne moo fi nekk. Ndax calebasse yi nag bari nañ, dem nañ ba lëkkale calebasse yi, fii lañ defee formation bi, dem nañ ba lëkkalewaat ko si digg bi, dem nañ ba lëkkalewaat ko Sabu international, Sabu mag ba. Kon nag nga xam ne calebasse yi amal na jigéen ñi njëriñ, soxla nañu ko te fas yéene nañ see dox ba fu dox jeex. Parité bi nag sant nañ Yàlla, goxu Ñombaato mairie yi fi nekk yépp respecté nañ ko, ndax fu nekk bañ mayee ñeent maire, la maire d'office jël ñaar yu jigéen, ñaar yu góor, te gox bi yépp respecté nañ ko. Si biir conseil bi tamit benn góor, benn jigéen, noonu la ko doxalee.
Li may témoignage ci mère Yandé mooy wax dëgg Yàlla, jigéen bu jàmbaare, jigéen ju mën li muy def, jigéen bu xam li muy def, ba pare mën a boot ay jigéen. Parce que boo ñëwee ci calebasse yi, yaatal na ko, parce que day naan jigéen ñi képp koo xamante ne bëgg ngaa def calebasse, wax ñu, ñu ñëw montel la ko. Parce que ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci ginnaawam, à chaque fois def ñii naan ku bëgg a def lii rek waxal ma yebal Banna wala Ñima ñu ñëw montel leen ay calebasse. Te calebasse yi ku ci nekk ci ñoom dëkk ci dëkk yi mën ngaa def calebasse, parce que calebasse yi, comme niñ ko waxee, solidarité bi mu doon dafa arranger ñëpp, parce que dañuy dimbalante.
Moni fi ɓaak sikat fo o ñeex, i liɓ ne fara ndeer, o ñeex a faro saax, o nakindangi maak, o waago giñatel, o waago jal a paax.